Dikkati naa la taasukat ba ne woon dana amam du am, ñene woon du fi am, ba mu amee nu ñu def manaan Sud Quotidien lu am mu naan man Assemblée nationale bañ doon laam-laamee dees ko sa yalam déet. Moom président Diomaye jël na jaasi nee na tappit bopp ba fa yàllaaxu. Sénégal tàqalikoo na 14e législature bi. Laam-laamee ga nekkoon ci réew mi, moom président Diomaye tàqali nañu ak moom. Yéene kaay bi naan man élection yi fixé nañ ko 17 ci weeru novembre. Abdou Mbow, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, naan président de la République ci boppam wax waxeet la def na leer. Tribune yéene kaay naan kon indécence présidentielle, naan man diggante président Diomaye, déclaration de politique générale, wiiri wiiri ga ak seyal Assemblée nationale ga. Conseil constitutionnel nag bind na président Diomaye 11 ci weeru suliet ba tey. Benno Bokk Yaakaar naan kon wax waxeet nga def. Yoro Ja naan respecté wul nag kaddu gi nga xam ne yëkkati woon nañ ko jébbal ko askan wi. Babacar Mbaye Ngaraaf naan classe politique bi ak société civile bi nag ñoo war a jóg ngir sowe Sénégal. Laas yéene kaay naan ak lu mën a am yóbbaaleel tey xëyee ko ne président Diomaye daal seyal na Assemblée nationale. L'info yéene kaay naan kon coup de grâce la def moom président day daa mel ni ku këpp nag yàlwaanuk Benno Bokk Yaakaar, naan leen lu ma teg nga tebbi, lu ma tracé ngeen effacé, ma faase Assemblée nationale fa yàllaaxu. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon déet, bëgg-bëgg Ousmane Sonko kay nga doxalee ci réew mi, moo bëggoon seelub Assemblée nationale, def nga ko, taxawal nag ab vide institutionnel ci réew mi loo xam ni maar day taali koppar ak am amub réew mi nara tàbbi géej fa yàllaaxu. Laaj ba samp yi te Le Quotidien samp ko mooy kàddum njiitum réew ci askanam léegi ban doole la am. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas moom président Diomaye moo xaati moon moo faase xaatimaat, mu naan leen déet, naxee mbaayu ma sama askan. Source a naan ko déet, yow président, keroog ba député yi ne Ousmane Sonko day ñëw Assemblée nationale par force, jàppal kaw dat yaa tebbi dat woowee jàpp weneen muy 13 ci weer wi. Ousmane Sonko taxaw ne bii assemblée duma ca masa def DPG, te la mu waxoon moo am ci kaw sab xaatim. Kon kay naxee mbaay dëgg-dëgg am na ci askan wi. Bés bi Le Jour naan kon ma yigli rek, jàpp nan datu élection 17 ci weeru novembre, waaye président waxul ci budget bi, président waxul ca parrainage ba. Les Échos yéene kaay naan kon Conseil constitutionnel ci boppam dafa mel ni ku tàbbal parrainage ba géej fa yàllaaxu ci yile élection législative. Bés bi naan leen may leen ma ma yigli nag, ndax njaga si laa ma ngay laaj ndax la ñu laajoon Conseil constitutionnel, calendrier électoral bi daf ca bokkoon. Critique naan kon sayel nan Assemblée nationale fi mu ne waa Benno Bokk Yaakaar nga ko yekk keteme. Libération yéene kaay naan ak lu mën a am, 14e législature bi dee naa suul nañ ko. Yéene kaay bi naan man li am ci réewum Sénégal, ay élection yoo xam ne dees na ko tëgg daar daar ci réew mi. Moom njiital réew mi ci boppam naan lu ma tabax ñu tebbi maseyal. Bennoo naan ko déet, wax waxeet nga def na leer. Thierno Alassane Sall naan kon lii nga def ci boppam yoot ndànk ba kenn gisu la nga ni coppet la. Malick Gakou naan ak lu mën a am maa ngi ànd ak président ci dogalam. L'Enquête naan kon lu mësta am ci réew mi am na fi ba Sénégal sante Njaay ak tey, ab président mësu fee sayal Assemblée nationale. Bougane Gueye Dany naan dara, opposition bi ci boppam na defub résistance. Ci Tribune yéene kaay mu fay xamle ni nag force vive yi nañu boole seen loxo, boole seenu doole, defub say ngir sowe nag Sénégal njaay gii. Njiital Gëm Sa Bopp lee jàmbaar ma nga naan citoyen bi di Ousmane Sonko, njiital Pastef, moo wane sañ-sañam ak bëgg-bëggam tuuta laale suñuy institution. Ba Sénégal doonee Sénégal ba tey, benn bëgg-bëggab nit ci loo xam ne gëmmu dóor lay doon mësta nag am ndam ci kaw moomeel gi ñu moom suñu bopp. Démocratie Sénégal mel ni kuy deltu ginnaaw, ñu war a wooteeb mobilisation nationale ngir joyanti lu nu mel. Ci Walf Quotidien mu fay xamle ni résistance daal jot na. Les Échos naan man Thierno Bocoum ma nga naan naxee mbaay la. Mohamed Ben Diop di sàkku démission président Diomaye. Moom Bougane Gueye Dany dal ci kaw Ousmane Sonko. Ci Source A mu fay xamle ni ngir wax waxeet gi jeex ci réew mi, caxat-caxatee suñu institution jeex ci réew mi, waaye tam dóor fayu gi am ci réew mi jeex fi, faaw nag ñu ngemb ba dëgër, fas yéene jaamaar loo ak ñi bëgg saax-saaxee réew mi. Critique yéene kaay naan kon résistance la woote. Le Public naan kon ma nga naan lu ko mooy Sénégal tàbbi géej fa yàllaaxu. Ci lii Quotidien ak Évidence mu naan gàcceel nañu suñu démocratie. Le Point ci naan kon fi mu ne day deltu ginnaaw bu président Diomaye. Opposant yaa ngi cay wax bal yu dootul fay. Yoro janaan kaddu président ci boppam moom la ñu sacrifié tàbbal géej. Thierno Bocoum naan ci naqar la ñu ne, cib dëj la ñu ne, waaye daal président yokku na xar mi karaw. Anta Babacar Ngom naan calcul politique yi fi mu ne daal moo nar a tàbbal géej Sénégal fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan man dara. Anta nga naan ak lu mën a am, jàpp leen ni cohabitation moom faw mu am ci Assemblée nationale. Yéene kaay bi naan maan génneeti na arkam te naan nag mobilisation sénégalais yi faw mu am ngir Pastef ak i alliéem nekk minorité ci Assemblée nationale, ndax nag 17 yii mooy fan wi gën a gàtt loo xam ne yoon may na ko ko ngir mu tëgg élection moom président de la République. Kon siku ndiig siku ndiig la nekk ak ñun. Ñun nag sénégalais yi ci boppam nañ ko jommal keroog 17, ndax nag sénégalais yi ci boppam ñoo war a jël seeni responsabilité ne déet, faaw ñu respecté réew mi.
Ki institution antanante lii nii keroog ca ngoon ca élection ya, ca la ñuy xam nag ndax Sénégalais yi bëgg nañ ko respecté seeni institution am déet. Le Soleil naan kon ak lu mën a am, bañ gàccee la ñu jëm. 17 ci weeru novembre lan cay dem. L'Observateur naan kon am pola ka ca ëpp xel moo naan coowu ca kaw. Ñu naan ko déet ci yéene kaay bi, président bu wax waxeet la ngir sooy premier ministre am. Moom président Diomaye ak Ousmane Sonko jaral na leen tas nañu Assemblée nationale, waaye nag fan la leen di ñaabar ñaabari jëme liyéey laaj ba, ndax nag tâche la goo xam ne dana ñuul kukku ci seenu yorin. 24 heures yéene kaay naan kon déet, moom président kay dafa jubbanti rang yi mu jub. Ma nga naan leen lu ma teg ngeen teggi, lu ma woote Assemblée nationale ngeen tàbbal géej, comme article 87 bu constitution may na ma ma seyal seyal naa. L'Observateur naan kon législative yi nu jëm, bés ban ca jàpp, laaj yi ñu ci am coow laa ngi, ndax nag xalaatu Conseil constitutionnel ndax topp nañ ko, parrainage ba ndax dees na ko matale, respecté délai yi ndax mën na am, opération budgétaire yu dul matale ndax du andi jafe-jafe ci réew mi, milliards yu ñuy organiser élection yi ndax am na ci réew mi, ndax nag député yi nga xam ne seyal nañ Assemblée nationale dañuy ràngoo seeni avantage ba keroog ñuy installé geneen gu yees. Coow la mooy bu ñuy bañee seyal gi, ñeneen ñaa ngi koy nangu. Tribune naan kon yamu ca rek, moom président de la République ni ki démb xamle na nag résultat yu audit yi jébbal nañ ko Cour des comptes ngir mu valider ko. Su xam lee ni lam ca waxoon moo ca ne jar-jari jàpp kay mooy am fayal laaxu. Bés bi Le Jour naan kon yoole la ñu woote ci réew mi. Guy Marius Sagna yoole na ni ki démb ab takk der. Ministre de l'Intérieur di ko rafetlu te naan ubbi nañ ci l'enquête ngir leeral lu ni mel. Libération yéeni kaay naan kon ak lu réew mi jax-jax, bu leen fàtte ni Marine nationale bi xamle na ni ca gaal ga suuxoon ca Mbuur, 39 ci ay néew seppee nañ leen ca géej gi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.